Imaamin qudsi wal aramayni wa rasul rabbil alamin ay Mamadou Lamine.
Aouzu billahi sami alim min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum, mbokk jullit, mbokk taalibe yi, rawatina mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan seen télé bu mag bi di Warkha TV. Mbokk yi, xam nga nag ñu ñëwati seen émission Kër Nabi. Kër Nabi buñ ko waxee nag, tabaarakallah, ñi nga xamante ni ñoo séddoo Seydina Muhammad, ñoom la na fii dalal nag ñu joobi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Tey nag Yàlla dogal ñu invité nag sunu soppe, sunu xarit, sunu kilifa, di jàmbaar, di borom xam-xam, di borom taxawaay kër Seydi Hadji Malick, ñëpp ràññee ko ci taxawaayam, muy kan? Mara Diop, nga xamante ni Yàlla dogal na di borom xam-xam. Waaye bu àddoo di ngeen xam ni tabaarakallaahu tey ki fi ñëw, tabaarakallaahu, macha Allah, yal na Yàlla defal ko jàmm. Ma ziyaar ko bu baax, ndokkeel ko, waaye nuyu Moustapha Diop mi mu àndal, di frère am, di doomam, di léppam, tabaarakallaahu, moom it ñu ànd ak moom ci émission bi. Xanaa ma bàyyi Mara mu daal di nuyu ak ñi koy seetaan. Mara, bismillah.
Mbokk yi, aouzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa xulafaihi wa ashaabihi ajmain wa man iqtafa bi asaarihim ila yawmi ddin. Mbokki internet yi, mbokki àdduna, fa tabarakallahu, waaye rawatina télévision bi nga xamante ni mooy Warkha TV, maa ngi leen di nuyu si baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Fa tabarakallahu, di ziyaara, di ndokkel Serigne Babacar Gueye, moom mi nga xamante ni jàmbaaru Serigne Abdoul Aziz Al Amin bi. Fa tabarakallahu, nuyu tamit Serigne Babacar Moustapha, ziyaar leen, ndokkeel leen si bis bu tedd bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla dëgëral ñu, yal na Yàlla kàttanal ñu, Yàlla sàmm ñu, fa tabarakallahu, si daraje Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Bu ko defee mbokk yi, dégg ngeen nuyoo Alxaaji Maramata Diop, ñu gën ko xam ci Mara. Man nag dama tàmm Maramata gi, tabaarakallah, tere na ma ko ba sonn, waaye tabarak lu xam nga loo tàmm rek. Maramata, tey bu nu bëggoon xam kan mooy Mara Diop, lan nga ñuy wax ci juddoom, cosaanam, fa mu jaar, buñ ko bëggoon xam ñi lay seetaan, lan nga ñuy wax?
Waa, xam naa loolu dana yomb. Ndax buñ ne kuy sa maam, ñu ne maam Ngunta. Loolu rek doy na sag.
Alhamdulilah.
Lu tax ma ne doy na sag? Mooy maam Ngunta dafa àndoon ak ku jara àndal. Babacar Gueye kooku mooy Cheikh Al Hadj Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Ànd ak moom si ànd gor ak nawle. Ba Cheikh Al Hadj Malick ne woon Ngunta, bu ay toolam booyee tamit soxlaam du booy.
Allahu akbar.
Nekkoon mu xaddam bu mag a mag a mag. Fa tabarakallahu, kooku bu nekkee sa maam. Si wàllu wayjur ki nga xamante ni mooy Alxaaji Alioune Diop, nga xamante ni imaamu ratib boobu nekk suñu wayjur. Fa tabarakallahu, di caatu maam Ngunta. Waaw.
Sa wayjur bu góor mooy caatu maam Ngunta mi doon ànd ak Seydi Hadji Malick.
Mi doon ànd ak Cheikh Alxaaji Malick.
Allahu akbar.
Te Alxaaji Alioune Diop muqaddamu suñu Babacar la woon. Bi suñu Babacar génnee àdduna, ñoom ñu dem yeeslu si Cheikh Sidi Mouhamadou Moustapha Sy Djamil. Ba pare tamit sama maam bi jur sama yaay nekk muqaddamu sëñ Babacar.
Radiyallahu taala.
Bi mu génnee àdduna, Al Amin moo ñëw defar ko fële sa Faas.
Sama góor gi, ndeysaan.
Gulookum.
Wallaay ndeysaan, gulookum.
Tabarakallah, kon ñooñu ku ñu meññi. Laa xarwa, wax dëgg Yàlla meluñu nenn nag, waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Nga meññee foofu, waaye nag jaar fan da nga ñëw Tiwaawan jàngee fa?
Waaw, Dakar laa juddoo, Yëmbal. Bi loolu amee nag, fa tabaarakallaahu, si la ñu dem Tiwaawan. Nekk suñu waajur mère Seynabou Diop, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin yaa rabbal.
Lu nekk si ñun bañ ñu koy nawee moom la.
Ndeysaan.
Sa téere ya, sa yére ya, sa lépp, fa tabaarakallaahu. Ñu dem Tiwaawan jàngi fa. Bi ñuy soog a dal jàng nag, ñu ngi dal jàng ci ku ñuy wax Xaddam Baay Xaddam Gay.
Ay Xaddam Gay.
Fa tabaarakallaahu, nekk mu xaddamu Sëñ Mansour borom daara ji. Ñu ngi koy nuyu moom tamit, fa tabaarakallaahu. Moom moo ñu jàngal ba ñu toll suratul Ahzab.
Est-ce que
Waaw, mooy passé nañu Yaasin.
Dëgg la.
Bi loolu amee nag, fa tabaarakallaahu, si la ñu dem nag daara Sëriñ Babacar Sy.
Radiyallahu taala.
Ki ñuy wax Iran Ndaw moom moo ñu yoroon.
Ah, ndeysaan.
Ñu nekk si keppaaru Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin.
Ndeysaan.
Fa tabaarakallaahu, foofu la ñu gimmee, foofu la ñu mandee, foofu la ñu naanee si xadara Li nga xamante ni mooy xadratul malikiya di Tiwaawoon, ndax fii hal yumnu lil
Est-ce que mutayamini. Foofu mooy Tiwaawan, di dëkku leer, dëkk boo xam ne dëkku barke la, dëkku xam-xam. Moo tax ku fa jaar, tabarakallahu, boo àddoo ñoo xam ni jaar nga nag ci dëkku leer ga, muy dëkk maam Cheikh Seydil Hadji Malick di Tiwaawan. Kon Maramata, ñu dégg ne góor gi Alioune Diop mooy sa waajur, waaye góor gi maam Ngunta Diop nga xam ni mu xaddam la woon ci Seydi Hadji Malick, daan ànd ak moom ca njaar ne kooku moo jur sa waajur, waaye mu jur la. Kon tabarakallahu, yow da nga saf sàpp ci tariixa bi fa tabarakallahu. Noonu na la ñuy duggee. Sànq maa ngi dégg nga wax Tiwaawan, te Yàlla dogal na am na événement boo xam ne daf fay am chaque at, muy màggal juddu Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Góor gi di ko woote, muy Cheikh Seydil Hadji Malick. Alaaji Malick nag, lu mu woote war nañ xam lan moo tax mu woote ko. Moom laa bëgg ñu waxtaan gàmmu. Ñu waxtaan waajal gàmm gi, lan moo tax Seydi Hadji Malick woote ngir ñu gàmmu màggal juddu Seydina Muhammad.
Babacar, avant ñuy dugg si loolu, dama ne képp ku Yàlla dénk lii muy bakkan.
Bakkan, waaw.
Muy ruux.
Waaw.
Képp ku ko Yàlla dénk, nga yëg cofeel si Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Saa yoo xëyee war nga ne jaaraama Alaaji Malick.
Dëgg la, dëgg la, loolu wér na.
Saa yoo xëyee war nga ne jaaraama Alaaji Malick, waaye tamit foo dajeek njabootu Alaaji Malick war nga leen a tuujal.
Seen maama.
Seen maama.
Moo wane yonent bi.
Moo wane yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu dul woon ak moom, ñun ñëpp danañu perte.
Billahi.
Moo tax way doomam ju tedd ja, Seydi Aboubacar.
Radiyallahu taala anhu, sama turandoo.
Ne Alaaji Malick, jamono tabe woon na ba indi ku mel ne Alaaji Malick, waaye dootul tabeeti ba indi ku mel ne Cheikh Al Hadji Malick.
Déedéet, mëntu nekk, dëgg la.
Jamono tabe woon na ba indi Alaaji Malick, waaye dootul tabe ba indi Alaaji Malick wala ku mel ne Alaaji Malick.
Moom sëñ Babacar.
Moom sëñ Babacar moo ko wax. Alaaji Malick nag, wooteem bi, li tax mu tëb rek dem si yonent bi, loolu moo jaaxal gars yi.
Sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Mais wër la yéem, xam nga lu tax?
Lu tax?
Mooy rawukaay bi mooy yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla subhanahu wa taala def ne bu ñu toppee yonent bi, bu ñu bëggee Yàlla sopp ñu, nañu topp yonent bi.
Dëgg la.
Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Moom esel bi dafa gàtt. Boo bëggee Yàlla sopp la rek, toppal Seyduna Muhammad.
Bëggal yonent bi, topp ko.
Alaaji Malick xam ne rawukaay ba mooy Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu tëb rek ne ala azimu laylal wiladati xisbatan. Waaye nag ci kaw condition, ida lam yakun naxwal xaraami udulu.
Kon gàmm gi ñëw màggal gi dafa am condition.
Dafa am condition. Du ko jugo rek màggal yonent bi. Xoolal na ngay màggale Seyduna Muhammad, ba xam boo ko màggalee bàkkaar dana fa jub, mooy Yàlla dana fa jub, lu xaraam dana fa jub. Kon Alaaji Malick teg tànkam si sunna, si Alaaji Malick la fekk baax.
Allahu akbar.
Ala azimu la wax. Ala waawee. Ala yëgul ma yëgal la. Babacar, ñu ne Alaaji Malick lan ngay wax? Mu ne azimu, màggal leen kan laylal wiladati, guddik juddu Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne Alaaji Malick pour la? Mu ne xisbatan, ngir sàkku tuyaaba.
Allahu akbar.
Xisbatan, ngir sàkku tuyaaba. Waaye nag mu ne si kaw condition, iza lam yakun naxwal xaraami udulu. Alaaji Malick kenn du moom.
Mooy lan?
Mooy bu fekkee kenn du jéng jëm si lu xaraam, nañu màggal Seydina Muhammad. Mais bu fekkee lu xaraam dafay am, nañu bàyyi màggal ga.
Kon booy dem gàmmu Tiwaawan, waroo fa def lu xaraam.
Waroo fa def lu xaraam.
Da nga war a julli.
Da nga war a julli.
Di wasifa.
Di wasifa.
Bañ a topp mbooloo mi rek, fu ne nga tourné fa, dal bu ne nga dem fa.
Loolu am na ñoo xam ne loolu mooy seen, loolu mooy Tiwaawan. Dañoo jàpp ne loolu mooy Tiwaawan. Dem seeti dal bi, dugg dal bi, te amaana 24 heures sur 24 duñ sëpp seen jëb si suuf.
Du julli.
Loolu pertement la. Iza lam yakun naxwal xaraami udul. Alaaji Malik fooluwul njabootam, warut te fool.
Kon waxaal leen na ñuy joxe rendez-vous ci jouru gàmm.
Wax na ñëpp, ñiy gàmm ak ñiy ras dem bokkul. Alaaji Malik day tere ras dem.
Dëgg la.
Gàmmu la santaane.
Laa ilaaha illallaah.
Kenn du moom, Sidi Fagay dem ma si.
Billaay bokk ci.
Alaaji Malik woote wooteem ba. Mais Babacar, est-ce que xam nga ne bu woote woon woote ba te teguñu si yoon fi ñu war a jaar, ñun ñëpp ñu am problème.
Billaahi.
Mais Alaaji Malik dafa digle gàmmu. Dafa digle gàmmu. Gàmmu bu amee dayo bi mu am grâce que Alaaji Malik. Ku nekk ngi taxaw nag naan bidaa, bidaa, bidaa. Waaye na nekk bidaa, ñun dañuy màggal Seydina Muhammad.
Waa Arabie Saoudi sax léegi commencé nañ màggal.
Ñëpp koy màggal.
Ñu ngi gàmm.
Ki tax Yàlla bind la, Babacar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne kenn du ko màggal.
Waaye yow, loolu fa la doy di yem.
Fa la doy di yem.
Ñun dañuy màggal bu baax.
Maanaam gàtt xam-xam ak gàtt xalaat ak gàtt looy, maanaam ñàkk am looy yëg si yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Doy na ñuy màggal Seydina Muhammad, nga taxaw naan bidaa la.
Ñàkk xam-xam.
Ki dul woon ki nga xamante ni bu dul woon ak moom Yàlla du amul dara. Yàlla du bind dara. Seyduna Muhammad ñu koy màggal, ngay taxaw di yor di wax di wax di wax, te yow saa yooyu ngay wax si la ñuy gën a mën a sopp Seyduna Muhammad.
Loolu dëgg la moom.
Fekk ñi ngi mën a liir xilaasu zahab bu maam Cheikh Al Hadji Malick bi, suñu cofeel day gën a yokk.
Billaahi.
Fekk noonu yaa ngi am, dañuy gën a sopp Seyduna Muhammad. Fekk laqad haaja mi ngi am, dañuy sopp Seyduna Muhammad.
Billaahi.
Fekk tey siira ngi am, dañuy sopp Seyduna Muhammad. Te loolu yaakaar naa fekk àddunaa ngi dox, loolu di gën a dox.
Loolu rek kay am, loolu rek Billaahi.
Loolu rek kay am. Imagine toi Babacar, ñu ne weer wi feeñ na, nga dégg jàkka yi commencé.
Nuñ koy waxee?
Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim.
Ndeysaan. Mawlaaya salli wa Sallim daiman
Képp ku seetaan Warkha TV. abadan, waaw,
ala habibika xayril xalqi kullihim.
Am min tadhakuri jiranin bizi salamin ma zada
dam'an jara
min muqlatin bidami.
مولاي صل وسلم دائما أبدا
Jaaraama Alaaji Malik. Abadan ala habibika xayril xalqi kulli. Babacar, lii bu tàmbalee.
Lu neex a ngi waay.
Lu neex a ngi yi.
Sa jàkk yi di riir.
Xol yi di
Xol yi di sedd.
Xol yi di sedd.
Ñëpp di yëg yonent bi.
Yonent Ñëpp xam ne yonent bi mooy branchement bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais jamono boobu sax dëkk bi maramata dogguma la, mais jamono boobu boo xoolee Sénégal dafay naat. Dafay neex.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Alaaji Malik moo ko wax. Nee na ba Seyduna Muhammad ganee àdduna.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Faxdaratil ardu wal ashjaaru qad xamulat fa summiya al aamu aamal fatxi wa rafami.
wal asjar
مصطفى فاخضرت الأرض والأشجار قد حملت
حملت فسمي العام
عام الفتح والرفم.
وسليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
فاخضرت الأرض والأشجار قد حملت فسمي العام عام الفتح والرفم.
والله. Mbégte mi am bu burdu yi commencé, weeru gàmmu teru, Alaaji Maal nee na njëkkeewul tey, ndax keroog ba ñu annoncé ne Seyduna Muhammad mi ngi gane àdduna, Alaaji Maal nee na automatiquement faxdaratil ardu.
Ndeysaan.
Nee na suuf si dafa naat, jaww ji naat, lépp naat. Wal ashjaaru, mu ne garab yi xat sa dëgg-dëgg xamalat meññi nañu. Garab du ëmb.
Déedéet.
Da nga naan xat sa dëgg-dëgg xamalat meññi nañu, lu waay ji mu ja mu sax.
Dëgg la.
Te bu saxee day naat.
Billaahi.
Ba ñoom waa Màkka fa summi ya tuddee nañu alaamu at moomu Seydina Muhammad war a ganee àdduna. Xam nga luñ ko ubbee, luñ ko tuddee?
Déedéet.
Aamal fatxi, mooy atum ubbee ma. Inna fataxnaa laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxar.
Allahu.
Aamal fatxi, atum ubbee ma, waaye war rafami ak atum mbégte ma.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax bu burdu bi commencé rek, kanam yi day leer.
Billaahi.
Sénégal neex.
Billaahi.
Koo gis kanam nga, boo ko gisee rek ngay xam ne kii cofeel si Seydina Muhammad, te grâce à Seex Al Hadji Malick Sy.
Billaahi, moom rek la Alaaji
Moom rek la. Mu woote wooteem ba, nee nañu màggal Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye si biir màggal gi mu indil ñu nan la ñuy màggale yonent bi. Mu wër ne la ki ngay màggal boo ko soppul, màggal ga du sotti.
Dëgg la.
Alaaji Malick ba muy woote pour ñu màggal Seydina Muhammad, cofeel ga moo ko yëkkati.
Waaw, cofeel gi mu amoon ci yonent bi.
Cofeel gi mu am si Seydina Muhammad.
Moo ko attiré.
Moo ko motivé.
Moo ko motivé.
Moo ko motivé.
Tey ba muy màggal juddu
Ba muy màggal juddu Seydina Muhammad, ba képp kuy màggal yonent bi, bu ñu waxee gàmmu rek xel yépp dem Tiwaawan.
Waaw.
Mu neex ak mu naqari, bu ñu nee gàmmu xel yépp Tiwaawan la jëm.
Dëgg la de, ceebu jën de Penda Mbay rek lañ ci xam.
Jeex na tàkk.
Gàmmu nag Tiwaawan.
Gàmmu Tiwaawan. Ba tax na njabootu Alaaji Malick wala waa kër Alaaji Malick, buñ la gàmmuwul, gàmmu du neex, du saf si yow.
Billaahi.
Ñoom ñoo mën a commencé sa leer ga, di la ko waxal benn par benn ba keroog ba ñuy jur Seydina Muhammad si biir bàmmeelam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lépp Alaaji Malick indil ñu ko.
Billaahi.
Waaye cofeelam. Xam nga cofeel, Babacar, lu am solo la si nit.
Dafa yéeme cofeel.
Dafa yéeme. Alaaji Malick cofeelam moo ko motivé.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax cofeelam demoon na ba Alaaji Malick naan seen addunaa ngi noonu. Jël leen seen adduna, doyuma ko dara. Ñu ne ko Alaaji Malick, lan moo tax nga xëy bëgg ñoo bàyyi ak àdduna? Mu ne fiik man isaaqani al qada ani zawri min daaril habibi qalilu.
Allahu akbar. Sa të të.
Fiik man maa ngi Sénégal, man Alaaji Malick. Yonent bi nekk fële sa Madina, mënumaa dem pour ziyaare ji ko. Seen addunaa ngi noonu, jël leen ko.
La ilaha illallah.
Mu dem si cofeelam ba naan Yaaqub na mu ñàkkee woon Yusufa, di ko jooy, di ko misère ba bët ya gumba. Alaaji Malick nee na cofeelam àgguma fii, sama cofeel raw na ko.
Daa bëgg yonent bi.
Dafa bëgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa duunee yaqubun ala faqdin yusufin. Waaye mu ne wa tarxamuni waxta nawaaxi sakku.
Billahi.
Nee na ki yara dal lu mu jur mu dee. Bu ma fekkee man Alaaji Malick sama cofeel may jooy, moom mooy wëlbati ko di ma yërëm.
Laa ilaaha illallah. Alaaji Maalik moo bëgg yonent bi.
Alaaji Malick sopp Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye ndakate sopp yonent bi teraanga la.
Waaw, mooy lépp nag.
Mooy lépp.
Billahi.
Tagg yonent bi mooy lépp.
Sallallahu
Alayhi wa sallam.
Moo tax Alaaji Malick jug rek so ak si Seydina Muhammad.
Parce que koo soppul doo ko tagg.
Koo soppul doo ko tagg.
Koo tagg rek sopp nga ko.
Koo tagg rek sopp nga ko.
Dëgg la.
Te ki ngay sopp, il faut nga topp ko.
Dëgg la.
Mu ne wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu. Waaye kaza tibaau lazi yati min al umami. Alaaji Malick, ñu ne ko yonent bi la ñu bëgg a xam, ndax yaa ñu wax gàmmu leen. Xanaa di ñu wax nu ñuy gàmmoo. Gàmmu mooy lan? Nettali histoire yonent bi. Kon Yàlla gën njëkk a gàmmu. Nahnu naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fuaadaka.
Allahu akbar.
Yàlla njëkk a gàmmu, ndax moom moo ñu wax kan mooy yonent bi.
Billaahi.
Bu dul woon ak Yàlla du ñu xam kan mooy yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax bi Yàlla namee amal Seyduna Muhammad, si la sàkk si leeram, si lenn si leeram, bind si yonent bi.
Sallallahu
Ndax Yàlla kuntu kanzan makhfiyan lam u'raf. Yàlla dafa nekkoon magasin bu ñu tëj, waaye nee na bi ma bëggee ñu xam ma, si laa bind leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Babacar, mbaa yëg nga ne képp kuy dox, Yàlla nandal na la si leeru yonent bi?
Billahi.
Képp kuy dox ak ku mënti doon, Yàlla nandal na la si leeru yonent bi. Alaaji Malik moo ko wax: waqad saqaana xaaliqul ibaadi samaana marratin bi nuuril haadi ak ma fil bariyati man lam tasqihi karaman min nuurihi rabbana yallahu yallahu.
Wallahi.
Ku mu neex ak ku mu naqari.
Nga ne Alaaji Malick bi mu wootee gàmm gi, daf nu wax nan la ñuy màggalee guddi Seydina Muhammad.
Kan mooy yonent bi? Nan lañ koy màggalee? Màggal gi, ñu ne ko nu ñuy màggalee? Mu ne bu fekkee xaraam, lu xaraam du fa am.
Waaw.
Waaye ba pare indil ñu yonent bi.
Sallallahu alayhi
Ñu ne ko Alaaji Malick, teg ñoo bàyyi ñu dem Madina. Mu ne jërul dem.
Xam na ko.
Alaaji Malick, teg ñoo bàyyi ñu dem Makka. Mu ne jëru ko.
Gis na ko.
Alaaji Malick, teg ñoo bàyyi ñu dem Égypte. Mu ne jëru ko. Alaaji Malick, tee ñoo bàyyi ñu dem Maroc wala feneen pour xam yonent bi. Mu ne jëru ko. Yaa gaa'isal bahri lil asdaafi indiya asdaafun biha durratun a'la min aljalami, Cheikh Seydi El Hadji Malick.
يا غائس البحر للأصداف عندي أصداف بها درة أعلى من الجلال.
Wallahi. Maodo nee na ala nabi wa alayhim ajmaina salaama rabbina daiman ama bisabi.
يا غائس البحر للأصداف عندي أصداف بها درة أعلى من
Maodo Malick nee na ala nabi wa alayhim ajmaina salaama rabbina daima
ينن ama بصحبه.
Alaaji Malick ne bu kenn dem. Yaa gaa'isal bahri, ñu ne Alaaji Malick, mu ne pour lan? Lil asdaafi indiya indiya. Yow mi demal, yow mi na ma dem Makkatal Mukarrama wala dem Madinatul Munawwara wala foo xamante ni fa la ñuy jàngalee xam-xam, dem fa ngir xami Seydina Muhammad. Alaaji Maalik nee na jërul dem.
Bul dem, toogal.
Bul dem, toogal. Ak a dëgër fit nag.
Laa ilaaha illallaah, daa xam waaja.
Dafa xam waaja.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Am na loo xamante ni boo si mandiwul.
Déedéet, mënoo ko woote.
Mënoo ko woote. Alaaji Maalik dafa mandi si yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne indiya.
Indiya.
Mag ñi nee nañ bu fekkoon Alaaji Malik mas na teg loxoom si dënnam, ñu ne bis boobu la.
Indiya googu mu wax.
Waaw, ndax da koo delloo si moom. Indiya nekk na fi man. Asdaafun façon yi, façon wu maam, façon wu xam yonent bi, façon yi maam yoo xamante ni bihaa nekk na si biir maam ya. Durratun wursu wa. Alaaji Maalik, ñu ne ko kan mooy wursu wa? Mu ne Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Mu ne wursu woo xamante ne ala moo gën a kawe, ala moo gën a leer minal jalami si weer wu am 14 fan ni muy leeree. Boo toogee fii ma wax la si sama xilaasu zahab bii fii sirati xayril arab, façon xaminu Seyduna Muhammad loo xamante ni moo gën a leer.
Lii xilaasu zahab.
Lii xilaasu zahab la.
Mu way ci yonent bi.
Mu way si yonent bi.
Mu doon ñaata buntu?
Mu nekk 30 buntu moom Alaaji Malik. Ci la ko tënk. Waaye tamit ñu lim ko si bayit yi muy inna batsa.
Ah, inna batsa.
1062. Mooy tolloog bayitu xilaasu zahab yi.
Allahu akbar.
2000 bayit ak 60 bayit ak ñaari bayit. Inna batsa. Ndax alif gi benn la, nuun 50 la. Ba ñaar.
La ilaha illallah.
Ta 9.
Allah.
Cha nekk 1000. Muy nekk ñaata? 1062.
Allahu akbar.
Te xam nga Alaaji Maalik lan moo ko dugal si xilaasu zahab?
Déedéet.
Mag ñi nee nañu da doon jàngal benn taalibeem téere bu ñuy wax Qurratul Absar. Muy nettali gàtt yi Seydina Muhammad amoon, ndax yonent bi dafa amoon gàtt boo xamante ne fu mu aaye dañ koy ratal gàtt ba.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu koy nettalil gàtt ya di ko jàngal ba agsi si benn gàtt boo xamante ni dafa am ñaari tur. Mais benn gàtt la.
Mais dafa am ñaari tur.
Dafa am ñaari tur.
Moom nga ne Babacar ne Mbay.
Mi ngi noonu si Mansour borom daara ji si xumb ga. Moo ko daan wax ne boo ko bëggee dégg neel Mansour wala nga ne Sóora, benn la.
Benn la, waaw.
Waaye borom téere ba def ko muy ñaari gàtt.
Te benn gàtt la mu
Te benn gàtt la. Benn gàtt bu am ñaari tur la. Te bu boobaa 100 ba day ëpp, ndax yonent bi ay gàttam 100 la daan mat. Bu matul mu mottali, bu matee mu, bu ëppee mu rey benn ba.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu koy jàngal Xuratul Absar ba mu àgg si gàtt ba. Ñii ne tomb ba la doon gàgganti muy bi xawsatin du'iyat aw xaysatun.
Yaman.
Shaatun lahu qamarun uddat fala tahimi. Alaaji Malik dem si lu mat juróom-ñaari buntu, daal di wëlbati ko war xam ne war na commencé si buntu ba ne alhamdulillahi zil ijadi wal qidami mumiddina bi wujudil badri zil qadami. Julli si yonent bi, suma salaatu wa taslimun yafuuqu ala miskin wa randin ala zil fadli wal qadami. Ñu ne Alaaji Malik mu ne wa alihil muhtadina al xiiratil kurama al mu'tami siratil muxtaari wal qadami. Ñu ne Alaaji Malik fan nga bëgg ñaan nga yem fa? Mu ne maa arada raadu wal warqaau tanqibu min hadiliha wa jara dam'un min alqalami. Bàyyi loolu dugg si leer ga ne wa innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi nuurana bil alami.
Wa innahu
Billahi kenn nit Cheikh Alhaaji Malik.
Nas'atana.
Ma dahru jaada bi malikin wa ka malikin ka dahri marra bi malikin bi ma maliki Alaaji Malik.
Bil alam.
Mawdana salliyan ya ilahi ziyan abadan Anna Muhammadan al-mukhtar fil qidami.
Ci Maodo. Mustafa wa innahu.
Moo tax sëñ Babacar ne luuzu bihi.
Billahi.
Fa adaakumu an zallatin raybal manuni tawassaqu bil musiqi. Sëñ Babacar nee na jàpp leen si Alaaji Malik, bu ngeen jàppee du ngeen gëlëm. Cheikh Alhaaji Malik. Wasalliyan ya ilahi Wajziyan abadan Anna Muhammadan al-Mukhtar
Waaw waaw. Mu déggal Maodo.
fil xidami.
Babacar.
Laka mu'jizatun.
Cheikh Alhaaji Malik dugg si xilaasu zahab, dem ak ñun ñaanal Seydina Muhammad, Ñaanal saxaaba ya.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye tëb tëb rek dugg si leer gi, ndax dañ ko yàkkamti, te buñ la yónnee Babacar yàkkamti la.
Waaw, da Gaaw rek.
Lan nga war a def? Moo ne woon yaa gaa'isal bahri lil asdaafi.
Ñëw leen ma wax leen yonent.
Ñëw leen ma wax leen yonent bi.
Waaw.
Ñëpp ànd ak seen mar, ànd ak seen yitte.
Waaw.
Si xam yonent bi.
Waaw.
Alaaji Maalik ñëw dugg si leer ga.
Billahi.
Ne ba Yàlla nammee amal suñu, mooy maam Adama. Abana min nuurihi wa innahu, ni ko luy mbir tey mbir, is araada ba nammee Allahu Yàlla nashatana sos suñu, abaana la ballale, abaana la sàkkee min nuurihi sa leeram ga. Ba mu ko sàkkee nag nuura nabil alami, mu bind sa leeru Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax yonente bi daan wax naan ana min Allahi waaye wal muminuuna minni, man si Yàlla laa bàyyee ko, waaye yéen ñëpp yéen a ngi bàyyee ko si man.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne Cheikh Alhaaji Malick mu ne ba Yàlla bindee jaam yi, ba Yàlla nammee bind jaam yi, ci la jël si leeram bind si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jël si leeru Muhammad bind si. Moo tax mu ne maa fil bariyati man lam tasqihi karaman bi ma doon wax sànq, min nuurihi rabbana yallahu yallahu.
Billahi.
Te Seydina Muhammad leeram, xool Alaaji Mal ni mu toppee, xoolal demal ci taysiir bi, nuurul mubinun ata nuural mubina li ir shaadil ibadi jamian rabbi yallahu. Maa fil bariyati man lam tasqihi karaman min nuurihi, leer ga ñëw na. Alaaji Mal ne nuurun min an nuuri qad awdaatu xikaman tafiidu faylan ala al axlaaqi yàlla. Bu si nekk dimension la. Alaaji Malik dem ba si yàgg, boo demee sa yaakaar si fadaay bi, mu ñëw ne azka salatin wa taslimin ala qamarin min nuurihi, leer ga dikkaat na. Alaaji Malik dem ba si yàgg mu ne nuurun ahaata bihil anwaaru xaajibatan anil xaqiqati kullal xalqi yàllaahu, leer ga dikkaat na. Alaaji Malik dem ba sa biir a biir mu ne Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xaqiqatul kawni, mooy aynu zaati, mooy talaatuha, mooy ifaadatullahi, waaye nuurullahi. Alaaji Malik topp leer ga, ne leer ga ba nga xamante ni Yàlla bind na maam Aadama, bind na maam Aadama. Ndax si ñun ab Aadama mooy abul bashar.
Waaw.
Mooy bàyyi mbindeef yi.
Mooy bàyyi mbindeef yëpp.
Mooy bàyyi mbindeef yëpp, ndax mooy matière bi nga xamante ni ci la Yàlla jaarale pour bind monde bi, mbindeef yi. Bi loolu amee, Aadama nag war a jël leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ko jaarale, ndax Aadama par seex la daan jur. Ay seex la daan jur. Waaye bi mu tollee si yonent Yàlla si, c'est pour tënk waxtaan bi. Bi mu tollee si yonent Yàlla si sa, yonent Yàlla si sa dafa ñëw moom dong, nekkul seex. Moo tax Cheikh Alxaaji Malik naan wa gayru siisin fa ma tatihi munfaridan xawaawu takrima nuurin gayra musdahami. Ku dul yonent Yàlla si sa, ñu ne Alaaji Malik mu ne fa ma tatihi mosu koo jur xawaawu xawaa munfaridan muy aji wéet. Ñu ne lu tax Alaaji Malik mu ne takrima nuurin, ngir teral leer goo xamante ne gayra musdahami, du mu aji buuxante, ndax leer Muhammad bu ko yonent, bu ko ñaari maam séqoon rek, kii ne si man la jógee, kii ne si man la jógee. Waaye bi mu tollee si Aadama war ko jaarale si yonent Yàlla si sa pour muy jaarale si maam yi, min xiiratin karamin lil xiiratil karami fa ma zaala manqulan min aslaabi tuhurin ila tayibaati ruhmin ni'ma usulu si laqad hajaba. Alaaji Maal nee ne bi mu tollee si yonent Yàlla si sa, yonent Yàlla si sa dafa ñëw rek nekk unique, in munfaridan, moom nekkul seex. Ñu ne Alaaji Maalik lu tax? Mu ne takrima nuurin, ngir teral leer goo xamante ne xayra musdahami, du ma aji buuxante, leer ga di baagante. Alaaji Malik nee na ma ngay topp maam ya, ma ngay topp maam ya, fa ma zaala man xuulan, fa ma zaala musuloo dañ yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man xuulan di ku ñuy toxaloo min aslaabi tuhurin, si ay ndiggalu laab yoo xamante ni ila tayibaati ruxmi, jëm si ruxm yoo xamante ni yu sell lañ. Ñu ne Alaaji Malik mu ne neex ma dëgg-dëgg baax na usulun cosaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga waxtaan wi tey boo ko déggee sa xel ak sa xol yëpp day dem ci Seydina Muhammad. Li ma naqari nag mooy waxtu wi moom ma naqari, te xam naa ne yaa ngi ci leer gi, leer gi rek nga nekk boobu léegi yaa ngi développé, génn goo leer gi, nga xam ne Alaaji Malik kenn du moom. Waaye yow mi koy waxtaanee tamit kenn du yow. Mara Mata Diop, waaye Mara yal na Yàlla fayal nu la ci barki Seydina Muhammad Bég nanu boo gisee sa waxtaan nga yëg ne daara ji nga jaar muy dëkku leer Tiwaawan, ku fa jaar dégg xam-xam, waaye xam Seydina Muhammad Tey ñii seetaan ñëpp bég nañu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam.
Ñëpp bégal nga leen ci bindu maam Seydi Hadj Malick Tey xasida yi Alaaji Malick way yu ci bëri indi nga ko jukki teg wane Alaaji Malick xam-xamam, waaye loolu nag ku déggul doo ko mën.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yal na Yàlla taxawu la.
Amiin
amiin amiin.
Heure bi dafa xaw a jot, dama bëgg rek ñu laal sa góor ga Sidi Fagay demee ma ca jawaar. Boo ne Alaaji Malick bi mu demee am na ku mu fi bàyyi di soppee ñëpp nag, muy Serigne Babacar Sy. Serigne Babacar nag man sax ñu maa def émission ba noppi te waxtaanuñu ko, waaye waxuñu kan muy Serigne Babacar. Te yow mii di waxtaan ci jotaay bi tey, ca daaraam nga génnee, muy daara Serigne Babacar ca Tiwaawan. Kon nag jaadu na nga wax ci Serigne Babacar même bu dee 5 minutes ñu daag a tàggatoo. Waaye daal yëgal ni ñii bëgg Seydina Muhammad ñëpp bëgg nañu. Xam naa dañuy amaat beneen émission gën ci yaatal, ndax ci leer gi rek nga ne xuusagoo ci lu bëri ci yonent bi, xuusagoo lu bëri ci xam kan mooy Seydina Muhammad Waaye yeneen émission yaa ngi ñëw, ñu bàyyi la nga waxtaan kan mooy Serigne Babacar Sy balaa ñëw tëj.
sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xam nga Babacar, fa tabarakallahu, sëñ Babacar yombut a waxtaanee, Waaye doy na si kan mooy sa waajur, ñu ne Cheikh Al Hadji Malick.
Waaw, góor gi, waaw. Waaw, doy na sëkk.
Waaye doy na tamit si kan mooy sa rakk, ñu ne Cheikh Al Hadji Mouhamadul Mansour.
Allah.
Doy na sëkk si kan mooy sa rakk, ñu ne Cheikh Al Hadji Abdou. Doy na si sëkk kan mooy sa rakk, ñu ne Cheikh Mouhamadul Habib.
Dëgg la.
Waaye alaaj, waaye sëñ Babacar, doy na sëkk si kan la indi, kan la jur, ñu ne Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil.
Góor ga ca Faas.
Góor ga sa Faas.
Sa turandoo, sa sëriñu papa.
Waaw kay.
Cheikh Seydi Mouhamadou.
Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Buñ ne laa kii moo ko jur, war nga xam ko ko jur na mu toll.
Dëgg la.
Doy na sëkk si kan mooy sa doom, ñu ne Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, borom daara ji, borom loo teg ma dikkam ma dem.
Waaw waaw.
Alaa Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour. Doy na sëkk si kan mooy sa doom, Cheikh Seydi Ahmed Tijani.
Serigne Cheikh Tidiane Sy.
Waaye nag suñu sëriñ ba, suñu soppe ba, Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin.
Waaw waaw, góor ga.
Doy na sëkk si doy si tiitaroo kan mooy sa wayjur, ñu ne sëñ Babacar.
Billahi.
Babacar, mbaa yëg nga ne sëñ Babacar bi Cheikh Al Hadji Malick génnee àdduna, bàyyi fi noonu lislaam yi, bàyyi fi noonu baayam yi, sëñ Babacar moo boole ñoom ñëpp teg ci benn kàmb, dugal ci benn kàmb.
Moom sëñ Babacar.
Moom sëñ Babacar.
Ginnaaw Alaaji Malick.
Ginnaaw Alaaji Malick.
Bi mu ko fi bàyyee.
Ñi doon tëteelu.
Waaw.
Ñëpp, bi sëñ Babacar ñëwee daf leen a jale côté.
La ilaha illallah.
Si xam-xam ba, si wilaaya ga, si ragal Yàlla ga, si fit ga, si jom ga, sëñ Babacar.
Dégg naa sëriñ Abdoul Aziz mu wax ni sëñ Babacar bi Seydi Hadj Malick génne àdduna, dafa ne nag ku am sa xaalis na nga téye, ku am sa yére na nga sol.
Waaw.
Waaye dina jëg tariixa bi ak kër Seydi Hadj Malick, ma dagg ko.
ku si dugal sa baaraam, Ma dagg ko, def si noo xamante ni waroo koo def doxalee. Babacar damm ko. Te daana wax ne tamit fii la. Fii Tiwaawan. Léegi la ñuy wax ay affaire xalifa, naan xalifa, xalifa diw, xalifa sàngam. Mais benn turu xalifa rek moo amoon. Te boo posté lettre ak fu mu mënti jógee, bu wàcc si Sénégal ak fu mu mënti wàcc si Afrique, sëñ Babacar la xel yépp di daj.
Xalifa moom rek la woon.
Xalifa rek. Ki nga xamante ne moo daan doxantoo kaanam si digg Ndar, naan boo ngeen ma xamul man Babacar, man waa Ndar laa. Man Saint-Louis laa juddoo, wa innani qad kuntu min ahli Ndari wa maskani biha la daa ri andari.
La ilaha.
Sëñ Babacar mi nga xamante ne moo boole baatu français ak baatu arabe yi pour lan? Xam nga lu tax? Pour jàngal ndaw ñi ne bépp xeetu xam-xam doomu soxna da ko war a xam.
Kon maîtriser woon na français.
Maîtriser wa innani wa xaysuma laqitu minhum wahida yaqulu mais eh bien wala eh bien yakunu shahida.
Waa eh bien. La ilaha illallah. Ci sëñ Babacar.
Sëñ Babacar kenn du moom.
Bokk ci.
Kenn du moom.
Billahi.
Moo tax sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ne ginnaaw bi sëñ Babacar génnee àdduna, ñun si ginnaaw kan la ñuy wéeru?
Moom sëriñ Cheikh.
Sëriñ Cheikh ne si kan la ñuy roy bu ñu gisatu sëñ Babacar?
Billahi.
Li man antami in lam yakun li janabihi, waaye bi man aqtadi in lam yakun bi Abi Bakrin. Si fulla ja, si diina, si ngor ga, si na mu sàmmoo woon. Sëñ Babacar mosula mooy boromam. Sëñ Babacar mosula fecci wóllëre. Sëñ Babacar mosula dog ak mbokkam. Te Babacar loolu moo lëmbe réew mi.
Jox nga ñett yu am solo, nga ni mësula lan?
Mosula mooy boromam.
Moom sëñ Babacar mooy ni mu yombee.
Mooy ni mu yombee. Sëñ Babacar nee na mosuma koo def. Moom dong moom moo ko wax.
Loolu de kenn sañu ko wax. Mësuma.
Kenn mosuma mooy Yàlla.
La ilaha illallah.
Allahu akbar. Moo tax mu toogee woon si gar si maqaama bi mu toogee woon. Nga xamante ni lu waay di yëngal, lu waay di lijjanti, boo jaarul allahuma bu ñu yëkkati, bu jaarul si sëñ Babacar du jàll. Sëñ Babacar ka daan wax nee na fii la daal fi allahuma boo yëkkati fii lay jaar si Tiwaawan. Su ma neexee ma valide, su ma neexul du ma valide.
Nga ni mësula mooy boromam.
Musula mooy boromam.
Mësula fecc.
Musula fecc kóllëre. Awfu bil ahdi iza ahadtum, awful ahda inna al ahda kaana mas'ula. Yàllaa ko wax. Yàlla nee na lu ngeen diglante di leen matal kóllëre yi, di leen matal kóllëre yi, bay bàyyi fecc kóllëre. Babacar, fecc kóllëre bi si réew mi bëri na. Koo àndal tey, ëllëg bu ñu la ko laajee doo ko ànd ak moom. Te sëñ Babacar, gis nga sa turandoo, li gën a yéeme si moom mooy tey jii maa ngi yow bu ñu masaan ànd ñëw seet si ko, ëllëg nga ñëw yow dong, mu laaj la anaka nga àndaloon ba nga fiy ñëw.
Fan kóllëre.
Kóllëre.
Billaahi.
Sëñ Babacar moomu nag bi Seex Alxaaji Malik génnee àdduna, mu wuutu ko wuutu bu mucc ayib. Te sëñ Babacar kenn xamagu ko ba léegi.
Moom sëriñ Babacar.
Kenn xamagu ko, ndax da koo ñaanoon waajuram.
Sëñ Babacar kenn xamagu ko.
Kenn xamagu ko. Bi Alaaji Malik di waaj a génn àdduna, daf ko woo, wax ko lam koy wax, mu ne ko ci kaw condition buñ ma xam.
Xamuñu ko ni ak ni mu lëmbee.
Cheikh Alxaaji Malik nangul ko ko ne kenn du la xam, waaye sëñ Babacar buñ ko xamoon fan lañ jëm?
Ak ni ko ndaw ñi dem.
Ak ni ko ndaw ñi dëtmalee.
Bëgg ko.
Xol boo xar rek fekk sëñ Babacar loosi ko.
Te kenn xamu ko.
Kenn xamu ko. Kenn xamagu ko. Xam nga lan moo ko may? Fi mu tegoon waajuram Cheikh Alxaaji Malik.
Daawoo wax mukk Maodo ak diw, déedéet. Maodo nga wax Maodo teg si leneen, sëñ Babacar mosu koo nangu.
Fonkoon baayam teg ko ci kaw.
Fonkoon baayam teg ko si kaw. Waaye fonk Cheikh Ahmed Tijani teg ko sa kaw.
Serifil Fatimi Waaw, ku ko bëggoon la nag.
Ku ko bëggoon la.
Bëggoon Cheikh.
Boo xoolee poème yi muy woyee Cheikh si cofeelam, nga xam ne kii ku soppul Cheikh doo ko am. Moo tax dem na ba mel ne ku gëlëm si cofeel, dem ba mel ne koo xamante ni jaan da koo mat si cofeel. Sëñ Babacar di nurale boppam ku jaan mat, ndax Babacar tey jii ne bu la jaan mattoon, ñaanu ma ko Yàlla.
Sa xel day dem ci dee rek.
Sa xel day dem si dee.
Dëgg la de.
Sëñ Babacar nag ne yow mi may yedd, ayaa laa imi lum tasalima wa aqluhu taallaqa fi faydin wa ma huwa naafiu. Nee na yow mi may yedd si sopp gi ma sopp Cheikh, yaa ngi yedd, yaa ngi mel ne kuy yedd ku jaan mat.
Du la dégg.
Du la dégg.
C'est sëñ Babacar moo xam Cheikh te
Waaw. Moo tax yow mi ko nar a gàllankoor pour àgg si Cheikh, danaan la pusal yoon bi.
Billaahi.
Xali sabila anil ahbaabi munsarifan in lam tasir fatrukan man saara lil biini.
Billaahi.
Sëñ Babacar nee na boo bëggut a dem si Cheikh, bàyyi ma man mi bëgg a dem si Cheikh, ma dem si Cheikh, ndax Cheikh mooy wa huwa mooy borom martaba yu kawe ya.
Billaahi.
Boo bëggut a dem si Cheikh, bàyyi ma man mi bëgg a dem si Cheikh, ma dem si Cheikh.
Tëdd nga nag jàmbaar joo xam ne xam nga ne ñu ngi ci weeram.
Ñu ngi si weeram.
Ci la jotee woon xatmiya ak katmiya.
Ak katmiya.
Moom Seydi Ahmed Tidiane.
Moo tax sëñ Babacar naan Cheikh xatamal wilayata Maa xafa amrun bihi.
maa xafa. Wax ko.
Waaye xatmu nubuwata jadduhu walxaani huwa majmau lbahrayni aynu inayatin bi wirasatin min minxati rahmani. Ñu ne sëñ Babacar mu ne watawaatarat rutabun lahu min baadi ma rutabin bila ajzin wala idmani.
Billaahi.
Huwa Ahmad bnu Muhammadin waaye najlil walil Muxtaar najlil jaddi Ahmad Addaani. Xool sëñ Babacar ni mu woyee Cheikh Ahmad Tijani.
Seyxuna Tijaani.
Sërëy fi Fatimi.
Cofeelam kon li mu am, cofeelam moo ko may. Moo tax mënoo tagg Cheikh te doo ko jaarale si mbindu sëñ Babacar.
Déedéet, déedéet.
Waaye mënoo tagg yonent bi te doo ko jaarale si mbindu Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy.
Tabaarakallah.
Radiyallahu taala anhu.
Mi ngi noonu kon alxaaji Maramata, jërëjëf ci kàddu yu am solo yi. Ah, wax bëggal nga ñu ci yonent bi, waaye ñëw nga ci Serigne Babacar ak cofeel gi mu amoon ci Sidi Ahmed Tidiane. Yal na Yàlla fayal nu la bi jaay Seydina Muhammad Tey ñëpp bëgg Waa jot bi de, maanaam waxtu bi moo nu dab rek, waaye tey mënoon na gën a yaatu.
sallallahu alayhi wa sallam. Temps bi rek.
Yal na Yàlla taxaw la. Mais ñi ngi jëm nag événement boo xam ne mi ngi sunu kanam, nekk ci Sénégal, sunu lépp, sunu sëriñ, sunu lépp, Seexlu Xaddim. Fa tabaarakallaahu, muy màggal gi. Ban yóbbante nga ciy joxe balaa ñoo tàggoo?
Waaye yóbbante bi de xanaa ni ko borom santaane woon. Ni ko borom santaane woon.
Muy Seexul Xaddim.
Muy Cheikhul Xadim. Mooy kaay leen sante la ma Yàlla.
Kaay leen sant la ma Yàlla.
Sant la ma Yàlla.
Ndax ku sant Yàlla doo sant nit.
Waaw kay, te sant Yàlla dafa jaadu.
Dafa jaadu.
Dafa jaadu si lépp loo mënti am ak lépp lu mënti doon. Mam borom Tuuba sant Yàlla la woote. Waxul kaay leen sant ma de. Daf ne kaay leen sant la ma Yàlla.
Ci teraanga yi ma Yàlla defal.
Si teraanga yi ko Yàlla defal, ndax sopp yonent bi, nekk jullit rek teraanga la.
Teraanga la dëgg.
Waaye sopp yonent bi tamit teraanga la. Waaye nga dem ba am si garaat ñu tuddee la Xaadimu Rasul.
Nga dem liggéey yi.
Nga dem liggéeyi.
Sa borom ba ñëw.
Sa borom ba ñëw.
Yàlla sàmm la.
Yàlla sàmm la, nga dikkaat si barke yonent bi. Nga ñëw ne kaay leen sante la ma Yàlla.
Jaadu.
Daan ne ginaar
ba ci gëléem.
Ba si gileem. Xeebuma ginaar waaye yéemuma gileem.
Ñu teral rek ñu.
Ñu teral, jàng alquran, jàng xasida ya, sa bindam mu rafet ba. Maam borom Touba. Yal nañ ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbal
Kon képp ku fay dem, war nga xam ne da ngay dem pour sant Yàlla. Sant Yàlla nag, doo dem mel nu la neex, doo dem yóbbu fa lu la neex. Ah, ñu bëri dañoo jàpp ne màggal gi mooy da ngay dem rek lekk waññeekuwaat. Déedéet. Am na heure bu ñu ko jagleel. Am na luñ siy def. La sa borom daan def, njaboot gi di ko si def. Boo demee Touba na nga ko sa def.
Waaw, demal julli ci yonent bi.
Demal julli si yonent bi.
Waaw.
Demal nga jàng alquran. Demal nga jàng say xasaayid. Demal nga ziyaare ji.
Parce que mag ñi ñoom ñëpp a bëgg yonent bi.
Ñoom ñëpp bëgg yonent bi.
Dégg nga Seex Xaadim mi ngi wax raamal mara raamal waraa.
Nay la fadlin.
Misla xëy na la woo.
Waaw.
Wal fadlu inda rasulillahi
xaraaw. Maam borom Touba.
Bëgg yonent bi.
Bëgg yonent bi. Bëggam yonent bi moo ne ku mel ne yonent, moo tax mu ne ku mel ne yonent bi lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin.
Sirran wa jahran.
Sirran wa jahran fil baraya samadi. Ku mel ne Seydina Muhammad dootul amati, dootul feeñati si lu nëbb ak si lu feeñ.
Mag ñi ñoo xam yonent bi.
Ma ndax yonent bi ma dalanal islaama waaye wal kufra maxa, moo ñu tàllalal lislaam waaye fanqal ñu yëfar ata wal kufru fi jawrin wa zulmin fa qaadal kulla an diinin li diinin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nag yóbbante baa ngi noonu, kuy dem màggal nga xam ne Seexul Xadim dafa wax ne ñëw leen santale ma Yàlla, waaye waruñu fa dem tamit di caaxaan, ñu bàyyi loolu xel. Maramata wax ko léegi, yal na Yàlla fayal na ko ci barki Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ, kontaan nañ bu baax. Ma bàyyi la nga tàggatoo rek, nuyu ñi nga bëgg a nuyu. Tabaarakalaa soppe yeeg ku bëgg a jot Maramata tamit nga joxe sa numéro, ndax ni nga waxtaane yonent bi am na ñoo xamante ni tey bëgg nañ nga ñëw seen bis, waaye bëgg nañ nga fekk leen fa ñu dëkk, wax leen kan mooy Seydina Muhammad, nga joxe waale numéro bi, ñu daal di tàggatoo incha allah.
Waa xam naa bala ñoo joxe numéro rek dañuy tàggatoo fa tabaarakallaahu, xam ne tamit aussi li ñu bëggoon a yulli lépp Commencé gul sax.
wallaay xajul. Waaw.
Fa tabaarakallaahu, ndax dañ doon def istiftaax rek, mooy dañ doon ubbi rek.
Dañuy amaat benn émission.
Far temps bi njett ñu. Mais ñu ngi sant Yàlla fa tabaarakallaahu, si commencement beeg si tàmbale bi si mujjantel bi.
Wallaay.
Di ñaanal suñu kilifa diine yi, yal na Yàlla sàmm leen.
Amiin yaa rabbi.
Ñaanal réew mi, yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Def fi teraanga fa tabaarakallaahu. Ñaanal suñu xalifa général Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, yal na Yàlla dëgëral ko, jumaa ji tamit yàlla na ko Yàlla mottali. Di profité aussi tamit di wax ne képp koo xamante ni participé woon nga si jumaa ji, na nga participé waat, bu kenn xeeb. Fekk joxe wuñu caabi ji bu ñu arrêté, ndax liggéeyu Yàlla la. Liggéeyu Yàlla nag, képp ku si def sa ñaq na la wóor ne mooy sa laissez-passer ëllëg yowmal xiyaam. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Ñaanal suñu xalifa tamit, muy xalifa maam Ngunta fa tabarakallahu, muy Serigne Malick Diop. Ñu ngi koy nuyu bu baax fa ak famille maam Ngunta yëpp, maam Malick, maam Bay Safe, di nuyu waa Njaambur gi yëpp, waa Kër Ngunta, waaye tamit rawatina Caare Azir ga ma jógee, soppe yeeg fa tabarakallahu waa Tiwaawan. Di nuyu tamit fa tabarakallahu sama soppe ba Alxaaji Saliou Diop, maa ngi koy nuyu moom tamit, sama xarit, sama soppe, sama cheikh, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal yal na Yàlla sàmm ko. Di nuyu ñëpp daal. Warkha TV ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, yal na télé bi jëm sa kanam a kanam. Babacar Gueye, yal na Yàlla dëgëral la. Yow ku la gis ngay dem rek jërul muy laajte. Si mission Cheikh Alhaaji Malick la nekk, te mission Cheikh Alhaaji Malick mooy mission Cheikh Omar, mission Cheikh Omar mooy mission Cheikh Tidiane, waaye mission Cheikh Tidiane mooy mission Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Am na sa benn jarbaat, xaw ma sa doom, Jamil Diop, buy def programme.
Jamil Diop.
Waaw, wax na ma ko, tabaarakallaahu, dafa naa ne fi date bi xam naa dinaa ñëwaat fi jàll.
Incha allah, incha allah.
Mu ngi noonu Maramata.
Waaw kay, kon bu ko defee mi ngi noonu. Noonu la ñuy tàggatoo. Di wax ne tamit képp koo xam ne soxla nañu, mën nañu woo suñu numéro. Yoruñu ñaari numéro, yoruñu ñetti numéro, benn numéro la ñu yor. Képp ku ñu si woo, moo xam loo soxla si wàllu jàngale, moo xam si wàllu programme muy waxtaan, moo xam si wàllu animation, aussi tamit si wàllu way.
Incha allah, waaw.
Incha allah.
Ndax moom caaka paaka ñaari bor la, day way mais day waxtaan.
Waaw kay.
Mën nay way, mën nay waxtaan, waaye ku bëgg a jàngale Alxuraan tamit, bëgg fer ijji, war nga bëgg a xam sa diine tamit, contacté ko, incha allah dina ñëw bu fekk la ba sa kër, dina defal cours domicile, incha allahu rabbi.
Incha allah.
Mi ngi noonu.
Kon numéro baa ngi noonu, bu ko ku ko soxla rek mooy 77 301 52 31, 77 301 52 31.
Waxaat ko.
Kon mi ngi noonu Babacar, maa ngi nuyu ñëpp di jaajëfal Moustapha mi nga xamante ni suñu jarbaat la, suñu doom la.
Moom laa Tàggatoo Moustapha, bisimilah, nga tàggatoo rek ñu daal di.
Yal na Yàlla sàmm ko.
Waaw kay, tabaarakallahu, sëñ Babacar, ñu ngi leen di ziar baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli jàmm, Yàlla na Yàlla dolli xeewal bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko suñu paparat waxee, tabaarakallahu. Ah, Yàlla na Yàlla barkeel yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Warkha TV, yàlla na Yàlla yóbbu ko ca kanam a kanam.
Amiin yaa rabbi.
Fépp fu ñuy dégg télé rek, Yàlla ñu ko fa dégg.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaay jol maaka sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen ak ndaw. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Mbokk yi, kon mi ngi noonu, xam nga seen émission Kër Nabi, tabaarakallaahu, ñu dalaloon tey Maramata Diop, ñu gën ko xam ci Mara, di borom xam-xam, di borom taxawaay. Wax naa ko léegi ni muy taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko waxtaane, noonu la mën a daajee air tamit way xool yëpp sedd, waaye di borom xam-xam, di jàngalekat. Wax naa ko léegi, nee naa ku bëgg yokk sa diine, contacté ko, mën na la fekk ba sa kër ak foo mën a nekk ci Ndakaaru, defal la ay cours incha allahu rabbi, ndax moom loolu mooy mission, mooy jàngale. Bu ko defee ñu sant ko, ñaanal ko Yàlla, yaan Yàlla doolu ko sàmm te dëgëral ko. Tey ñi bëgg bég ci yonent bi ñëpp bég nañu, waaye am nañu lu nu yokk ci nu cofeel ci Seydina Muhammad, rawatina Serigne Babacar ak Sidi Ahmed Tidiane. Nuyu Moustapha Diop mi mu àndaloon, nga xam ne doom la ci moom, di xaritam, di soppam, moom it mu bàyyi yitteem ñëw. Maramata, yal na Yàlla fayal nu la. Bu ko defee ñu bàyyi loolu xel incha allahu rabbi, 4 mai bi nga xamante ne mooy am Abdoul Aziz Ndiaye bu yëmbal, Abdoul Aziz Ndiaye bu 4 mai di ko def. Waaye lu jiitu 4 mai bi mooy le 16, xadratul juma fee ci terrain central, ñu lal mbalaan mi bàkk Yàlla jul ci Seydina Muhammad. Loolu le 16 lay doon, muy xadra bu mag nga xam ne kilifa yëpp dañ fay teew. Waaye nag bis bi nga xamante ne mooy 4 mai bi nag, nga xam ne mooy 18 safar, foofu lañ koy defee ci place publique Bu Yëmbal fa lañ fa seen baas, kilifa yëpp ñëw nag ñu waxtaane jàmbat ji Sidi Ahmed Tidiane. Loolu nag mbokk yi, maa ngi leen koy bàyyi loo xel, ñun ñëpp ñu waajal ko. Waaye tabaarakallaahu, di leen fàttali bu baax a baax jumaa ji, Maramata wax na ko léegi, nga xamante Yàlla dogal na xalifa bi dañ ko bëgg a jox caabi ji. Damay wax ne ku defoon na nga defaat, ku defagul na nga def. Gàcce la ci taalibe bu nekk nga dem ba dugg ci jumaa ja, nga gis ne sa dërëm demu ci. Loolu dama ne gàcce la ci taalibe. Bu ko defee ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel, ñun ñëpp ñu gën a defaat ndax ñu mën a jël caabi ji jox ko xalifa bi, Serigne Babacar Sy Mansour. Waaye am na benn jàmbaar bu ñu def ambassadeur, muy Moustapha Mbacc, dëkk ca Yëmbal. Ñu boole ko ci ambassadeur yi nga xam ne ñoo war a indi ci participation ci jumaa ji. Bu ko defee ñoo ñu jàppale ko, ñu bàyyi ko xel. Moustapha Mbacc di jàmbaar, di borom taxawaay. Bu ko defee numéro am dinaa ko affiché incha Allah. Bu ko defee yéen ñëpp ngeen jàppale ko ci li nga xamante ni moom lañ ko sas ci wàllum jumaa ji nga xam ne moo nekk Tivaouane, journée Seydi Hadj Malick. Bu ko defee ngeen bàyyi ko xel. Beneen bi ci def mooy randonnée bi nga xamante ni dañ koy defal maam Alaaji Malick. Randonnée bi le 15 août la. Nga xam ne Alaaji Malick fépp fu mu jaar ci Ndakaaru dana fay jaar, wan lu tax Alaaji Malick jaar fa ak lan la fa bàyyi ak lan la fa def. Loolu randonnée la bu ñu koy defal le 15 août. Ki ko jiite du Alxaaji Mënungu Gay, di jàmbaar, di borom taxawaay, di koo xamante ni lépp lu muy dox rek ci kër maam Seydi Hadj Malick avancé ca la nekk. Loolu le 15 août la nag incha Allahu rabbi. Man sëñ Babacar Gueye may ànd ak moom, ñu ànd wër nag Ndakaaru yëpp, def convoi, wane kan mooy Cheikh Seydi El Hadj Malick. Mbokk mi ngi noonu. Xam naa ba beneen émission Kër Nabi ci barki Seydina Muhammad ak beneen keneen koo xam day waxtaane yonent bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Imaamin qudsi wal aramayni wa rasul rabbil alamin Mamadou Lamine.